Dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana axfir li wa liwalidayya wa lilmuminina yawma yaqumul hisaab. Rabbana axfir lana wa li ixwanina allazina sabaquuna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma dhakkirna kulla ma nasina wa allimna kulla ma jahilna. Inna fi dhalika la zikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen ziyaare ku nekk ci sa tur sa sant. Ci nuyoo bi ñu ngi leen nuyoo tamit ci nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, te nuyoo gënu ko tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di wax ne ñëwaat neen fii ci seen site bu am solo boobu muy Nourou Darayni TV, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor, di ko tàmbalee si Sëñ Xaadim Jaañ ak ñi mu ànd ci liggéey bi ñëpp. Di nuyu waa daayira bi, ñoom Ousseynou Thiaw, ñoom sëñ Mam Lampa Ngom, ba ki mujj dugg ci daayira bi. Bala ñoo xuuse it ñu nuyu suñu kilifa muy sëñ Mouhamadul Muntaxa, sëñ Muntaxa sëñ Basiiru, suñu borom yàggal ko fi mu gunge ñu ba ci kanam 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 kanam, ci barke bi alxuraan, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke weeru koor, ci barke bi Sëriñ Tuubaa. Tey nag ñu ñëw fii am tuuti lu ñuy leeral rek, loo xam ne géej la goo xam ne amul tefes, muy Sëriñ Tuubaa ak alxuraanu karim. Sëriñ Tuubaa ak alxuraan nag, li may faral di wax heure boo ko waxee rek mu am ci nit ñi benn impact. Lu waral loolu war nañ ko laaj suñu bopp, lan la ci liggéey ba tax boo nee Sëriñ Tuubaa ak alxuraan nit ñi di la déglu. Te ni mu ko waree ba mu liggéey ci liggéey bu rëy, man mii di wax noonu la ma waree, noonu la la waree yow mi yor caméra bi, noonu la waree mbooleem jullit. Ndax suñu borom bu ñu fàtte ne daa waxoon ca sóoratu Zuxruf, yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala sirati mustaqim, waaye wa innahu la zikru laka wa li xawmik wa sawfa tusalun. Sëñ Tuubaa dama ne aaya boobu la teel a dégg moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daana ko yow moom jum nga ba noppi, ñun ñooy ñaan naan yàlla nañu yàlla jubal, mais moom jum na ba noppi, innaka ala sirati mustaqim. Waaye ginnaaw ba nga jubee ba noppi jox nan la cadeau bu rëy wala buñaa bu am solo. Mu ma ne yonent bi daa bëgg a dem, mu ne ko du yow dong waaye yàgg saw nit. Kon Sëñ Tuubaa ci nit yi yonent bi alayhi salaatu salaam la. Kon loolu alxuraan la. Kon waaye lam la ca teguwaat te ma koy faral di wax samay jataay, baat ba mu tëjee man mu xaw ma tiital lool suñ gàtt xam-xam, wa sawfa tusaluun, ku nekk dina la laaj yowmal xiyaam noo jàppe woon ci alxuraan. Kon loolu Sëñ Tuubaa dama ne aay boobu la teel a dégg. Mu ñëwee ci sóoratu Faatiri, suñ borom ne waat summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina. Waaye ñetti catégorie, fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati bi iznillah, dalika huwa alfadlul kabir. Sëñ Tuubaa day mel ni te ba tey aaya boobu moom la teel a opposé wu, xam ne lii suñ borom dane dinaa donnaloo sama jaam ñi sama téere bi, maanaam dinaa donnaloo téere bi muy alxuraan sama jaam ñi. Kon tuddul kenn, tudd sax Seydina Muhammad, tuddul Sëñ Tuubaa, tuddul Alaay Saa, tuddul kenn, waaye daf na rek dinaa donnaloo téere bi sama jaam ñi. Mais faral wax ne te loolu dina xus ci waxtaan wi, maanaam dina bu ñu xusee dina gën a leer. Sëñ Tuubaa opposé wu ñëw ne yàlla ma donnaloo alxuraan. Kon lu doy waar nga yooyu ay question loo xam ne nit ku ne war na koy laaj sa bopp. Sëñ Tuubaa loolu tamit lépp rek day ñëwaat ci kéemtaanu Sëriñ Tuubaa, xam ne daa bokkut ak kenn.
Lim ne woon nazaani minal wara baaxil xadim allamahum bi annani Abdul xadim. Yàlla nocci na ma ci mbindeef yi teg ma fale. Mu man de dan naan waa kii jinne la wala malaayika, mu ne déedéet, waaye allamahum bi annani Abdul xadim. Dafa ëlbati ko xamalee ne leen jaamu Yàlla la comme yéen. Waaye nag bokk ci li gaa yi naan bokk ci, Sëñ Tuubaa moo njëkk a wax ne moom bokk ci. Maanaam li Alxuraan moom mu suñ borom ne bi ma ko jonnalee sama jaam ñi, bi ma ko donnaloo sama jaam ñi, dafa am ñetti catégorie. Ñetti catégorie ñii amuñu ci soxla, mooy fa minhum zalimun li nafsi, Yàlla na Yàlla musal ci ñooñu. Wa minhum muqtasidun, ak ñi xam dañ cee gàttañ lu jàpp ne jàng rek dem la. Am na ñoo xam ne tey ba tey jàpp na ne Alxuraan adu def lu dindi. Firnde ji mooy jamono bii dañuy wax feebar bi Yàlla ko Yàlla jëlee, waaye dañuy wax fii ne seen communication ban pare, mais doo dégg sax ñu ne nañ ci boole ñaan. Bañ attaa sax contraire ba dañ def tëj sax nag barab yenn yaakaare woon ay ñaan. Kon nga xam ne kon day mel ni kon nit ñi gëmatu Alxuraan. Di sëriñ bi wax ne te loolu dina feeñ ci waxtaan, huwa shifa min kulli daa waaye liman alayhi tamada. Alxuraan saafara la ci bépp jàngoro, waaye nag ku ko gëm, ku ko gëm. Te loolu Alxuraan moo njëkk a wax loolu. Wa nunazilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala waaye wala yazidu zalimin ila xasara. Wàcce wun Alxuraan ji lu dul muy saafara ak yërmande ci ñi ko gëm. Kon loolu kon leer na nañ, muy texte yu leer nañ. Moo waxaat yaa ayyuhan naasu xad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa sifaun lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil muminin. Kon Alxuraan ko naan du saafara yow, maanaam boo neen xadis la sax mën ngaa ñëw wax ne xadis bi wéru, ñu ne waxi sëriñ bi la, bu la neexee nga croiser ba taxaw ba ne man du ma déglu sëriñ bi, loolu am nga ci droit, kenn du la ci force. Waaye texte Alxuraan laa lay wax, texte Alxuraan muy leer nañ, muy yax boo xam ne amul lu koy dindi. Dégg nga, amul wér na, amul wéru, amul kii moo ko soloo. Wax la ju jóge ci Yàlla ji aw ci Seydina Jibril, maanaam ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon muy lan, andil naa leen aw waar, andil naa la waar, maanaam téere bi aw waar la ngir yéen, waaye saafara la ak yërmande ci maanaam dënn jullit ñi. Kon wala nga ne ak dënn yi nga xam ne dañoo gëm, wa rahmatul lil muminin. Kon nga xam ne kon fële li ma wax ne ñetti catégorie la. Am na ñoo xam ne dañ cee tooñ seen bopp, maanaam amuñuy soxla, wala iyaasu billah, Yàlla na Yàlla musal si ñooñu. Waaye nag li gën a bari nag mooy bi nekk si digg bi, awa minhum muqtasidun, mooy ñi xam dañ cee gàttañ lu jàpp ne Alxuraan ma maanaam ab soleil bay jënd la, ab observateur wala tribune bay jënd rek, boo paree rek nga sànni. Nga xam ne yow la nga ci soxla, boo ci soxlaa rek muy jàng nga pare nga ci, jàpp ne amul baatin, amul dara. Te su bul fàtte ne sëriñ bii ñuy waxtaanee ci taxawaayam te dina feeñ ci wax ji, nee na woon kitaabun bihi narju minallahi rahmatan, waaye wa nan yu bi dunya wa uxra minal karbi. Téere ngi boo xam ne ci moom la ñu yaakaare Yàlla ci yërmande, yërmande gi ñu yaakaare ci sunu borom. Bunt bi mooy Alxuraan, ndax Alxuraan nee na woon kuy aw ci kër na nga aw ci bunt bi, maanaam kuy dem ci kër na nga aw ci bunt bi. Waatul buyuuta min abwaabihaa, na ngeen aw ci kër yi awee ko ci bunt ya, maanaam na ngeen dugg ci kër yi, waaye nag na ngeen ko awee ci bunt ya. Moo ngeen nga sëriñ baa ngi koy wax ca yow la ngay jës bu naan bi ka saaltu malike kaw nee noora saalike, yow Alxuraan, Alxuraan ne ko mu ne ko ci yow laay laaje son borom. Kon may lu mu rëy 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 rëy, moo xam ñun taalibe la, moo xam beneen jullit la boo xam ne am nga feneen foo bokk, na nga yëg ne may Sëriñ Tuubaa bu mu la jaaxal, jàpp ne buntu ba moom Alxuraan la. Wax na ko muy wax ju leer nañ. Waaye ñetti catégorie yooyu, benn bi ci digg bi nag mooy bi ma wax, ñi nga xam ne dañ cee gàttañlu, ñi nga xam ne jàpp ne Alxuraan adu def du dindi. Loolu moo bari, te ay julli la ñuy doon, te ay julli la ñuy doon. Xam nga ñi dem conseil président de la république, ne xaw ma ñoo ay conseil ci diine, ne ko jàkka yi fa ñu tëj ko wala jumaa yi fa ñu tëj ko, kooku yow gëmatoo ne Alxuraan day def wala day dindi. Gëmatoo ne Alxuraan day def, ndax boo gëmoon ne Alxuraan day def day dindi ak fañ ko gën a yaakaare, dëgg la léeg-léeg nga dee sa ko layee naan jàkka yi buñ ko tëjee mën ngaa jullee sa kër, d'accord. Mais tamit bu loolu amoon, bu doon ne rek bu dee ne jàkka yi jaroo ko, jaratul kon ñuy kii, kon jaratu ñu tabax jumaay Tuubaa ja wala jumaay kem jumaay feneen. Kon wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa. Kon juma wala jàkka, place yooyu dañ fa gën a yaakaar ci sunu borom. Dégg nga ñu ne la jamono day ëppante, place yi day ëppante, waxtu yi tamit day ëppante. Ku ne xam ne ne weeru koor mu gën ci weer yi, waaye place yi ku ne xam ne juma bokkut ak fudul juma. Maanaam exemple, ciment bi tabax kaso bale, ciment boobu amoo tabax juma ji.
Mais ku ne xam ne ne yemuñu, ah, ku ne xam ne ne ni ñu koy faral di waxee, ñu baal ma, matière bi liggéey potu ndaa bi ngay naane, matière boobu moo liggéey pot bi tout tànk bi di demee wanag. Ku ne xam ne amul kun ci ñun ku ñu defal soow wala xeeti lekk yooyu, ñu defal ko ci pot bi tout tànk di demee wanag nga di ko nangoo lekk, te pourtant ñu bokk fi ñu ko liggéey, mais yemuñu xoolin nga ak tolluwaay ya. Kon fokk ñu xam ne palaas yi yemul, jamono yi bokkul, waxtu yi bokkul. Ku ne xam ne waxtu yu guddi moo ëpp ijaaba ci ñaan waxtu wudul waxtu guddi. Kon waaye bi mujj nag moom la Sëñ Tuubaa ak i moomu tey mooy wa minhum saabixum bil xayraati bi iznillah, ñi nga xam ne dañ cee jiitu ba faw def ci lu kenn defut. Loolu ku ne xam ne ne waxuñu ngir parloo, waaye ku ubbi sa xel benn kolug kañaan ba ñu nekk ci yow ngay doxee xam-xam, xam nga ne li Sëñ Tuubaa def ci alxuraan amul taarixul islam ba nii may toogee di wax ak yow gisoo ko ko def. Saxaaba yi li ñuy jàmbaar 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 li seen bakkan lañ joxe woon jihaadu nafsi ba lislaam taxaw. Moom la sëriñ bi wax ci jës mu naan bihi xanii naa li jinaan an xaswatin wa an hawan bihi lana taaba saman maa xabulil xidami. Maanaam keroog ban xare Badar la jàmm am, la lislaam am ndam. Waaye nag liggéey bi ci Sëriñ Tuubaa def ci téere suñu borom bi, taarixul islaam laa la wax, di nga dégg ku baax ku ne nangul nan baaxu ku ne, nangul nan jëfi ku ne. Waaye nag boo waxtaan wax dëgg tey rek te ñu bañ a def benn parparloo, maanaam ñu teg suñu borom, teg suñu bàmmeel. Xam nga ne yow mi seetaan li xam nga ne li Sëriñ Tuubaa def ci alxuraan, ci liggéey, ci jëf jooyu mën a teg bat, wala ci way ko di ci way ay bayit nga xam ne yow boo yokkatoon rek am na ci bayit yoo xam ne boo ko xooloon boo yokkatoon da ngay takkaat sa laxasaay. Xam nga bi mu naan boo desi man sabata fii walam yaltafita za amalin yakun fata inda sakori akrami. Sëriñ bi nee na téere ngi boo xam ne képp ko ci sax walam yaltafita te gestu woo, za amalin ngay boroom jëfe li la alxuraan wax, yakun fata, Sëñ Tuubaa nee na waajaangoo. Waaye nag ak a jafe ñetti point yooyu dañ ciy sax benn, walam yaltafita te doo gestu. Gestu gi nag du iltifaat bil maanaam bil jasad, maanaam iltifaat bil xal bi la, di gestu naan waaw 4x4 yi boo ci amoon wala kër gu rafet gi naa, maanaam di ñee nit ñi yow mi nekk ci daara. Loolu damay faral wax ne julli ñëpp ko moom, waaye ñun ñi nekk ci daara nag ñun day ma ni message boobu nañ ci téye te xam ne Sëñ Tuubaa ñun lay waxal. Yow mi nekk ci daara bul xool ko am R+4 R+5 nangam nangam ak am 4x4 kuy tukkee ko ñëw lu mën a am yow jàpp ne yaa ko gën. Xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafrahu huwa xayru mimma yajmaun. Ngëneelal yàlla moo gën leneen lu dul ngëneel yàlla, te ngëneel yàlla dara da caa gën te màgg a nga yor alxuraan di ko jàngale. Xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu. Waaye Sëriñ Tuubaa téere alxuraan ji, maanaam alxuraan ji da ci def loo xam ne kenn dootu ko weddi. Maanaam mu ci doon doxee lii sun borom di wax naan kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waaye nag li yadabbaru ayati, li yadabbaru fii ne moom moo jafe ñu bari. Da ngay jàng alxuraan mën nañoo daje bi tey jàng 300 kaamil 13 muy li mu ahlu badar, xëy na baax na, ndax buñ ko deful woon mënuñoo def lu ëpp loolu. Waaye am na lu ñu manqué nag muy seetantal ga. Suñ borom dañoo laaj ñaari question ci alxuraan te bu ci nekk ci wàllu seetantal la ñuy wax. Sëñ Tuubaa nag doo doon dox ci loolu, te dinaa wax lu tax mu ne doo doon dox ci seetantal. Maanaam suñu borom dane ci suuratu Nisaa afalaa yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayrillaahi lawajadu fiihi ixtilaafan kasiira. Xanaa du ngeen seetantal alxuraan yi, xanaa du ngeen yër alxuraan yi. Kon jàng gi nii yomb na, mais est-ce que ñu ngi koy yër? Jàng gi nii xëy suba jàng fukki sib, xëy suba jàng ñetti bi, xëy suba sax même boo ci wax ma mënu dara nga def ko ci ndigalu Sëñ Tuubaa nga ubbi ko xool rek sa maanaam ndigalu sëriñ bi la. Waaye fii ñu rawee ñu bari, maanaam fii fi Sëriñ Tuubaa rawee ñu bari, wala nga man koo wax ne fe la rawee ñëpp, da ko doon seetantal moom. Dina yu ma ci dindi nga xam ne ci moom ngay déggee façon firin yooyu. Maanaam suñ borom ne xanaa du ngeen seetantal alxuraan ji, waaye alxuraan ji bu jóge woon ci keneen ku dul suñ borom kon mu bëri ay woote. Te loolu firnde xool hadis li muy sell sell, yonente bi ko sallallahu yonente bi ko wax, waaye da ngay wax ma ñu ne la hadis bi wérut, ah keeka solo diw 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 diw. Moo tax daanaka boo bëggee noppal yow hadis daanaka bu ci sonn, jàng ko nag ngir xam-xam.
Waaye daanaka pour ci tegtaloo da ngay wax ba noppi bëgg a saxal saw lay, am bay Mbàkke tax ba rek daaneel hadis bi wéru, waaye doo dégg ñu neen alxuraan yi wéru, dégg nga. Waaye Sëriñ Tuubaa seetantal alxuraan yooyu moo taxoon, dégg nga, neesaan Matar Seck bi nekk RTS, vidéo boobu yaakaar naa mi ngi daw ci réseaux sociaux yi, maanaam mu ne am na firin, façon firin boo xam ne ci Sëriñ Tuubaa lañ ko gis, muy jël ayatul quran di ko firi ci par xaraf par xaraf. Exemple, wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, waaw ga way la, keef ga way la, alif ko do ga way la, nuun ga way la, ayin gi miñ ga way la, noonu la koy continuer ba mu jeex. Boo demee ci yoonu murid tey fii ne ni am na lu ñuy wax quraaniya. Quraaniya li ñu ci jublu maanaam ay ayatul quran, xasida yi si nekk yépp ay aaya quran lay jël, maanaam diggante ba xaraba naa si aaya bu ne mu jël aaya bu ne nag tas ko par xaraf par xaraf da ca way, bokkut ak ba tey fulkul masoon. Kon Sëñ Tuubaa bu ne lan bokk ci dooy par parlo nangam nangam. Léegi-léegi nag damay bëgg nag yow mi naan bokk ci nga fexe ba layal ko layalu leer, ndax dañoo toll jamono boo xam ne mosuñu see ñàkk a toll, waaye jamono bi la toll, di ngeen gi bari na, maanaam ñi wane ne dañoo jàng bari na, fekk amaana lan jàng sax amaana dégguñu ko. Fekk sëriñ bi ñun teeroon nañoo dànkaafu ne al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuuru ma'a diraaya. Xam-xam du bari ay nettali, du bari ay werante, diw nee na, diw nee na, déedéet, Sëñ Tuubaa nee na loolu du xam-xam. Xam-xam ak leer la ak ràññee gu suñu borom di def ci yow, bayit woo gis wala aaya boo gis mën cee génne leneen loo xam ne sa fukki morom mënuñu ko cee génne. Kon loolu mooy xam-xam. Kon téere bii muy alxuraan, maanaam li tax ma ne sànq, maanaam bu mujj bi Sëñ Tuubaa da cee def lu kenn defu, moo ko àkki moom wo muy mooy wa minhum saabiqun bil xayraat bi iznillah. Ñetti catégorie yooyu, ki nga xam ne amu ci soxla ak ki nga xam dafa gàttañloo, am na ci koo xam ne nag moom dafa ñëw jiitu ci ba faw. Man laa personnel Alay Sarr, man kooku Sëriñ Tuubaa laa ko firee. Te fi nag buñ ma laajee dinaa wax lu tax ama féetale ko, féetale ma ko ngir ay parparlo, déedéet, dama ko féetale ngir li mu def ci alxuraan, taarixul islam bi nii may waxee yow doo mosoo gis ko ko def, te góoma ne di nga gisati ko ko def. Kon muy téere boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ñu jële ko ci Abdullah ibn Abbas, mu ne maanaam dënn bi alxuraan nekk ak dënn bi alxuraan nekkul, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mi ngi ma ni kal baytil xaribi, ni mi ngi ma ni kër gu ràpp, kër gu ràpp. Kon ku bañ sab xol ràpp, maanaam sab xol mu mel ni kër gu kenn dëkkewul, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne di jàng alxuraan. Loolu nag importance alxuraan lay wax. Mu waxaat feneen moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne iqra'ul qur'ana fa innahu yaati yawmal qiyamati safian li asaabi. Yawmal qiyaam jàng leen alxuraan, alxuraan dina ñëw yawmal qiyaam di ràmm ay gaayam, gaayam na ay àndandoom, ka ko doon jàng, ka koy jàngalee, ka leen di dimbalee, ka leen yéene jàmm sax, boobaa al asaab yi ngay bokk. Waaye nag buñ fàttee ne am na feneen fu mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wal qur'anu hujjatun laka aw alayka, aw alayka, aka doy war lool. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alquran ni muy taxawee ne yàlla dugalal Alay Sarr àjjana, noonu lay taxawee yomal xiyam ne yàlla dugalal Alay Sarr safara. Ngir lan? Jànguma woon, daawuma jàng, daana fexe waaw ñi ma daan jàng sax dina leen noonoo nu mu fexe ba daaree tas, daana ko def. Moo tax wax feneen moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam rubba xaari il qur'ani wal qur'ani yal'anu, bari na ku ñuy jàng alquran te alquran mu ngi koy rëbb. Waaw, te ñun Sénégal ku de xam ne aada ji fi am aada ju baax la, waaye nag du teg si diine boo mën a wax ne ku wàcc, maanaam nu ñu koy waxee, ku faatu da lay jàngal kaamil muy texte bu leer, waaye aada la joo xam ne diine nangu na ko, muy ñaan la. Waaye nag est-ce que ka ñuy ñaanal jëfoon na ci alxuraan? Est-ce que ka ñuy ñaanal amoon na xolub maanaam yéene woon na waa alxuraan jàmm? Est-ce que ka ñuy ñaanal mosoon naa jël benn dërëmam def ci daara? Kon ñu gën a ñëw ci sëriñ bi taxawaayam ci alxuraan. Daana wax ne surtout booy gëstu ci wàllu boole alxuraan, daana wax ne ñi fi jiitu woon dama leen di gërëm. Gis nga Sëñ Tuubaa ci xereñam moom bokkut ak sunu génération yi nga xam ne da ngay jàngee yem Arabie Saoudite ñëw, wala nga am bac rek sax, ma woo ma sax Arabie Saoudite sa nga am bac rek tàmbalee weddi lu Sëñ Tuubaa wax wala lu Alaaji Maalik wax wala lu keneen wax. Xoolal moom, donte moom fekk na fi mag ñi niñ la ko sañee waxe, dañ doon caaxaani alxuraan. Bokk na ci caaxaan nga mooy pour ñu xam ne da ngay, pour ñu xam ne yow mokkal nga alxuraan, da nga daan sol caay joo xam ne day diiree ko nga aw ci mbedd yi. Léegi fii jaar fa dañoo xam ne fii am kaa nga fi jaar. Xool googu ñàkk fayda lu tey nii téere suñu borom bi.
Pour ñu xam ne yow mokkal nga, da ngay tekk ay béjjéen, ay yax, ay laar, foo jaar am na façon doxin mooy dox, ñu ne fii am kaa nga fi jaar. Foo dégg ñu ne am maanaam diw sa Tuubaa mën na alxuraan, dala daan jaral nga jóge fa dem foofu ngir rek laaj ko benn baat, bu daanoo rek sa waay nga yor seen dënd ne ki ngeen nawoon du dara. Xoolal loolu, xam nga kon ñooñu dañ doon fawee alxuraan, dégg nga. Waaye Sëñ Tuubaa ci xereñam ñëwul ñëw ni mu ko njëkk a dindee mooy li alxuraan wax. Moo tax Sëñ Tuubaa léppam alxuraan la. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Kon nit ki boo ko bëggee indi, boo ko offensé, xaw ma nan ngi koy waxee yéen, maanaam jànkat nasaraan yi, maanaam boo ko merloo bëgg ko indi, kon day mel ni da ngay ànd ak moom ca lam gëm ba noppi, waaye nag ci ay teggin a nga xamal ko ne ko li nga nekk du dara. Maanaam Sëñ Tuubaa li mu njëkk a def daa bokk ci ni mu liggéey ci alxuraan. Daa ñëw ne ku daan mokkal alxuraan looy am, ñu naakaan ay ñetti dërëm ak ay kenn xam lu mu doon, dégg nga, ca xaalis booba. Mu ne léegi ku mokkal alxuraan di nga am 300 ngor. Moom ci boppam jëmmam rek bind na kaamil, am bor bu mu amee woon waroon koo fay, amu ko, ndeysaan bindu kaamil boppam di ko jaay te mënut a jar. Waaye moom nag gis nga te loolu mais loolu jamono baayam la, wooteegul yoon wi. Mais bi mu wootee nag ba xam ne nag léegi nag da cee war a liggéey liggéey lu bari, liggéey bu am solo, liggéey boobu la ci liggéey. Daa fexe ba maanaam ay ñi mokkaloon alxuraan di tàmbalee bàyyeeko ne ma damay commerce ji, bu doon tey jamono tey ñii ne damay mbaale, te loolu am na fi. Da ngay gis ko mokkal alxuraan, wallahi lazim mën na ubbi daara jàngal junni nit ci ak dundam, mais taxawaayam, taxawaayu ñi mu dëkkal amaana ñoo ko dul jàppale, génn jàppale gi ba tax ndeysaan mu tëj daara ja seeti leneen. Dëgg la, ku nekk la la yàlla cërale, waaye loolu ab sew sew loo xam ne bu ma ko ci dugal ab jàpp naa ne ñu ñëw xam na lool. Maanaam Sëriñ Tuubaa ni mu def da cee bokk ne léegi ku mokkalete alxuraan di nga am 300 ngordo. Mi ngi mel ni tey damay faral wax ne Macky Sall tey bu ko neexoon, tey bu neexoon xale ba bañ jàng, bu subaa di nga bëgg jàng. Ni mu koy defee mooy exemple tey ci suñu xaalis bi tey bu ne woon ku mokkaleet alxuraan asa 3 millions taxaw na, xale bu dawoon daara di nga delluwaat jàngi. Waaw, Sëñ Tuubaa yoon wala ko awee. Waaw, nga xam ne naari gànnaar yi ku daan bëgg daara, am na ci naar boo xam ne danaa wax ne man de moom du ma ko yàq fenn, bu dee suñu waxi tey man daal fu ma ñàkkee bind sama kaamil ñëw jox Sëñ Tuubaa am xaalis. Kon kooku kon taxawaay bi mu ci def amul taarixu lislaam, histoire l'islam koo ciy waxaat koo xam ne def na ci lu mel noonu. Maanaam mu ci way nag ay bayit yoo xam ne li ma wax sànq, yow mi ci nekk boo yokkatoon léeg-léeg mu wax bayit yoo xam ne da nga naan yee xaar ma daw gaaw. Exemple am na xasida gu ñëw iqra wa rabbukal akram, yor naa ko fii, nga xam ne xarafi iqra wa rabbukal akram àll tënkee xasida ga. Maa ngi cey wax naan kanzul kitaabi laysa yafna abada xaari uhu laysa yulaaxi kabada. Nee na koppar fooro alquran, Sëñ Tuubaa nee na du jeex. Lii sëñ bi ku ko xam te yàlla nar laa defal tawfeex, boo nekkoon ci alxuraan bëgg a tëj daara yi, boo déggee waxee Sëñ Tuubaa ci da ngay toogaat yow donte kenn nit ngay jàngal. Waaye nag boobaa kenn nit ke nit ñi dañuy jàpp ne yow da ngaa doyee di wala yow bëggoo dara, fekk am nga loo bëgg bëy baa la fa téye. Maanaam dafa am benn saxaabi, maanaam xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Nee na xadis boobu moo ko téyee Kuufa, mu toog fa 50 at di fa jàngale alxuraan, ngir laan xadis bi ne ki gën ci nit ñi mooy ki xam alxuraan ba noppi di ko xam ne waat. Kon loolu Sëñ Tuubaa dafa doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu. Waaw, maanaam tur saxaaba bi laa fàtte, mais Kuufa la nekkoon, maanaam ci Irak. Nee na xadis bi ma fi téye ma toog ci daara ji, maanaam bu doon waxi mu toog ci daara ji 50 at, nga xam ne dem na ba kalaas yi, bu doon waxi tey kalaas yi dafa bari bari, nga xam ne day dàq am mbaam, maanaam ni ñu koy wax day yor mbaam dem jàngal ñele, dàqan mbaar mi ja, maanaam dàqan mbaam mi jàngal ñee, dàqan mbaam mi jàngal ñee. Boo waxee mu ne leen xadis bi ma fi tey xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Kon ci nit ñi yow da ngay mel ni ko doyee de, waaye yow am na lu la fa téye muy xadis boobu, wala lu mel ni que baytu Sëñ Tuubaa yi. Xam nga mi ngi wax naan yow alquran képp ku la jàpp, li naan wax naan a'uuzu billahi mina seytaane, seytaan mooy ëlbatiku naan a'uuzu billahi mina diw. Waaw, kon ku bëgg loolu Sëñ Tuubaa nee na jàng alquran mooy man bi ka laasa xaafuxu seytaanu wa sarruhul mawdiu wal awtaanu. Bu dee ci jamono bii te aw naa ci sànq liñ jàpp ne alquran manul dara, Sëñ Tuubaa nee na alquran day fekk Wala day aar balaa yi suñu borom di wàcce ci kaw suuf. Barakatul qur'aani tahmil xaaria mimma minal balaa takuna taria. Waaw, gis nga bayit yooyu, xeet yooyu di la xemmem loo ci alquran, di la gëmloo ne lii nekk am na lu man du ab këyitu kase. Sëñ Tuubaa nee na maanaam barkeb alquran day aar balaa yi suñ borom di wàcce ci kaw asamaan. Te ku ne xam ne xaw ma ku gëmuloon balaa, mais ren jii moom xaw ma ku ko gëmul, mais ñun moom war nañ ko gëm, wala adduna bépp fi ne gëm nañ balaa fi ne. Fekk suñ borom moo ne woon awalaa yaroon annahum yuftanuun fi kulli aamin marratan aw marratayn, at mu ne dinaa leen nattu ñaari nattu wala benn nattu, waaye su ma laa yatuubuuna wala hum yazakkaruun, bis bu ngeen tuubee fàtteel ko Yàlla rek ma bàyyiwaat. Ah, kon ñu xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi naan alxuraan ba mu ñëwee dafa gàcceel mbooleem arab yi ci seen langue. Ko tey fi ne ni nga naan olofu Saalum, olofu Kajoor, olofu Bawal, ku ne xam ne olofu Saalum moo gën a piir ci li ma yaakaar, mais teewul alxuraan ba mu ñëwee arab bi gën a piire piir mooy inna anzalnaahu qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluun. Suñ borom nee na dafa ñëw gàcceel téere yi wala gàcceel téere yi fi jiitu woon, waaye gàcceel arab yi jàpp ne ñoom ñoo gën a dégg arab ñoom. Alxuraan ñëw wàcc ci seen langue. Alxuraan du arab, mais dañ ko wàcc ci langue arab ndax ay arab lan doon waxal. Dégg nga sëñ Samba rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu, Yàlla sunu mu yokk leeram, nee na mi ngi ma ne tey nga soxla am muus ne ko xam nga loolu yow nekku sa langue, da nga koo def pour muus mi xam ne yaa ngi koy woo. Arab yi dañ koo wàcce woon ci langue arab, xaraf yi mooy xarafi arab, mais jëmmi alxuraan du ay arab, du ay baat. Loolu moo tax nag baatin boobu nag la sëñ Tuubaa yor, baatin moom la sëñ Tuubaa xamoon, moo tax mu si doon def di ci dindi. Waaw, moo tax mu si daan def di ci dindi. Taba tey nag gis nga Yàlla moomu jógee fi, alxuraan jooju jógee fi, asamaan su jógee fi, suuf su jógee, mais est-ce que nit ñu toll ci tolluwaay yooyu moom moo amatul, moom moo amatul. Moo tax alxuraan ni mu gàcceelee kii yi dafa posé ay question fee, dafa laaj ñetti question ba ñaar. Bi njëkk dane am yaqulu, maanaam xul faatu bi suurati misli, kuy wedde alxuraan wa in kuntum fi raybin mimmaa nazzalna ala abdina faatu bi suuratin mi misli, képp kuy sikki sàkka ci alxuraan ji andil saar bu mel ne alxuraan. Dégg nga, amu dem ba beneen yokkaat ko daane xul faatu bi asri suwari misli, andi leen ma lu toy ni 10 saar. Gaa yi gàcce amuñu ko, waaye lépp nag mu dajale war ko ci suuratul Isra ne nit ak jinne ak ña sa génne doon ay intellectuel, ah li ñu jàppee intellectuel, maanaam ni ñu koy waxee intellectuel, ah ñooñu suñ borom nee na bu ñu dajaloo woon ci nit ak jinne xool ña ca gën a xarañ mënuñu andi lu mel ni alquran. Xul la in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hadha alquran la yaatu bi mislihi walaw kaana ba'dum li ba'din zahira. Moo da Sëñ Tuubaa di wax ci Ama Suleymaan ne ata ma moom lay wax naan xata ata bi kitaabin ahjazal bulaxa wa kalla an mislihi ahlal wala ahlul fasahati. Nee na alquran bu mu ñëwee la gàcceel téere yi nga xam ne ñëw na ci ak langu arab, ñi arab yi jàpp ne ñoo gën a dégg arab. Alquran ba mu ñëwee dana leen gàcceel ba mënuñoo indi lu mel ni moom. Sëñ Tuubaa mi wax ci ba tey naan wowal kitaabu lazi laa rayba fii hudan li kulli man yattaqi naaran bi taaxati. Téere ngi boo xam ne amul sikki sàkk ne ak njuba gi ci, waaye nag ci kan? Ci ki nga xam ne ragal na Yàlla, Yàlla fegal ka safara jahannam. Wowal huda wa siraatul mustaqimu lana fa kullu man afaahu laqa saqawaati. Sëñ Tuubaa nee na alquran muy moom mooy njub gi, kon ku bëgg jub rek alquran mooy jub gi, waaye nag mooy yoon wi lay wan tamit ci yoonu jub. Waaye nee na képp koo xam ne wan nga ginnaaw alxuraan ak koo mën a doon ak loo mën a woote dara ji mën a woote, Sëñ Tuubaa nee na boo wanee ginnaaw alxuraan, maanaam ma ngi koy wax di ëllëg yu ma xam di nga daje ak ma ngi koy wax di ay texe de, maanaam ak texe de. Moo ne ma tey woowa sifaaw li ahli daay kullihimu yun ji zawil aqli min xëyin wa afati. Ba tey gis nga jamono bi Sëñ Tuubaa da cee wax, nee na alxuraan mooy saafara ci bépp jàngoro kullihim la wax. Waaw, corona woo, sida woo, xam nga paludisme dara. Léegi nag mi aju si yow mi ko fas yéene faju, est-ce que gëm nga ko? La woon sa jës bu rek li man ali tamada. Kon moo tax ma ne woowa sifaaw li ahli day kullihimo yun ji zawil aqli min xëyin wa afati. Waaye nag boobaa it dina muccal ñi nga xam ne ay boroomi xellante dellu ci alxuraan, Di borom yi ñoo xam ne maanaam ay gàkk-gàkk moo amoon ci ñoom. Léegi mu ne nag képp koo xam ne, xam nga léeg-léeg nga dégg maanaam mi ngi wax ci Masaalikul Jinaan ne lenn si ñi nga xam ne dañoo gëm tasawuf, ñi jàppe woon tasawuf ci façon bi nga xam ne nekkul, ñu jàpp ne leneen mën na laa àggale si Yàlla lu dul Alxuraan. Sëñ Tuubaa ba mu leen di tontu nee na loolu aw sos la, ay fen la, ay neen la. Waaw, mu waxaat fii ne gën koo leeral ne wa man yarum wuslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatoo hablul wisalati. Képp ku sàkku bëgg àgg, maanaam képp ku sàkku àgg ci jëm ci suñu borom, wan ginnaaw Alxuraan sa buum gi nga. Ñu ñëwaat ba tey lim ne woon saafara la ci bépp jàngoro, wala wowal huda wa siraatu mustaqimu lana fa kullu man afaahu laqa shaqawati. Sëñ Tuubaa nee na Alxuraan mooy njub gi, waaye mooy yoon wi lay teg ci pour nga dem ci yoonu jub. Waaye képp ku ko wan ginnaaw, Sëñ Tuubaa nee na yawmal xiyaam di nga dajeeka texe di wal yaasu billah, Yàlla na Yàlla musal ci texe di. Sëñ Tuubaa ne Alxuraan ba tey mooy saafara la ci bépp jàngoro, nam ko waxoon ca jees bu li man Ali tamadaaga, moom la waxee ci xam Suleymaan ne booba sifaaw li ahli daa'i kullihimu yun yi awil aqli min xayin wa afati. Alxuraan mooy saafara yëpp bépp jàngoro, waaye dina musal ba tey ñi nga xam ne ñooy boromi xel te dellu ci Alxuraan, am ay gàkk-gàkk, am ay feebaru xol, maanaam Alxuraan dong moo mën a faj lool. Mu waxaat ba tey ne képp ku bëgg a sàkku àgg ci Yàlla, képp ku bëgg a àgg sàkku ci Yàlla ak ku la mënti àggale, nee na boo wanee ginnaaw Alxuraan, Sëñ Tuubaa nee na sa buum ga nga doon sàkk yow, buum gi moom jàppal ne dagg na ci digg bi. Wa man yarum wuslatan lillahi munsarifan anu faqaatu anu faqad faatu hablul wisalati. Kon nga xam ne mooy téere boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na ba tey ay ndigal la ak i tere ak ay digal, maanaam ak i déel, sax na ci biir ay njub ak ay maanaam ak ay yiw. Moom la naan amrun wa nahyun wa waadun wal waidu maan xad usbitat fihi irsaada li xayrati. Nee na alquran képp ku ko seetantal loolu nag, kon day ñëwee ci seetantal bi ma doon wax. Foog nga seetantal ba xam la cay ndigal, foog nga seetantal ko ba xam lañ cay tere, foog nga xam, foog nga seetantal ba xam lañ cay digg ne ku am ku def li am di te lépp ngeen ci Alxuraan. Dégg nga, képp koo xam ne tamit nee na jublu nga ne nee ngaay da ngay jublu ci suñu borom, ne da ngay liggéeyal Yàlla jaare ko ci Alxuraan, nee na xal seen nga am ay may yoo xam ne ku dul yow yomal xam dina la ñee. Moo tax mu ne fa may yudim xas da wati laay xidmatahu fa innahu sawfa yuxza bil atiyati. Dégg nga, képp koo xam ne ba tey nee na sa diiru jamono, sa giiru dund fas yéene nga taxaw Alxuraan, yow ku la ko wax ak ku la ko waxul, yow nga xam ko ak ñàkk ko xam, nee na ci wàllu yi nga bokk. Kon lan mooy wàllu yi? Gis nga ñun li ñu jàppee wàllu yi ay dem asamaan yi, déedéet. Fii nag sama kaas gi dañu jàpp asamaan, maanaam wàllu mooy kii fanaan aras ak lan mooy aras. Yow aras xamoo fa dara, ñun suñ kalaas gi xamuñu fa dara. Kon képp ku ñuy ji naan ay foofa naan déema ngay jéem a ñàngal, léeg-léeg nga gis koy ñàngal naan maay borom jinne yeeg, kii naan maay borom kun fa yekkoon, kii naan maay borom xalima gi, dañuy soob. Sëñ Tuubaa nee na yoon bi àggale ci Yàlla wala yoon bi taxa doon waliyu kamaal, nee na moom mooy Alxuraan. Ta wax na surtout Yunus la mooy waliyu, maanaam ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yahzanun. Waliyu Yàlla yi duñ tiit duñ jàq. Waaye ñan la? Allazina amanu wa kaanu yattaqun. Gis nga ñaari baat yooyu dafa woyof, waaye nag aka diis. Allazina amanu wa kaanu yattaqun, ñi nga xam dañoo gëm leen Yàlla ba noppi ragal Yàlla. Gis nga Sëñ Tuubaa gëm gi moom kenn du ko werante, ragal Yàlla gi kenn du ko werante. Dégg nga, moo tax gis nga luñ ko maan di def, yow yaay gis li ñu ko def, mais moom Yàlla lay doxale sa diggante ak yow. Dégg nga, moo tax mu ne wa man yakun fi jamii dahri mu'tasiman bihi fa zaaka min ahlil wilayati. Képp koo xam ne sa diiru jamono, sa giiru dund xasee naa ngaa taxaw Alxuraan ak ci noo ko mën a taxawee, moo xam sa wërsëg ngay def ca daara ja, moo xam yow mi ko mën a jàngale nga di ko jàngale, yow mi toll si jàng gëdi ko jàng, donte jàng kenn du ko weesu, xëy na waxin la, xeet yooyu yow daal yaa xool daal lépp loo xam ne yow da ngay am yéene jàpp ci Alxuraan ba Alxuraan dem, donte moom téeréel boo xam ne ko jàpp mu dem, ko jàpp mu dem moom, loolu moom daf ñëpp xam. Moo xam yow mi ciy def, moo xam yow ma ci nekk di jàngale, bis boo jàppee ne bis boo arrêté woon daara ji, arrêté maanaam daara tëj, jàpp ne bis boo tëjoon daara ji fukki daara dina ubbi sa côté.
Kon Alxuraan Yàllaa ko yoral boppam. Dama koy misaal ci ñiy wax doom, doom doom am na solo lool, bëgg nañ ko lool, waaye doom bu doon ne ku amul doom boo bàyyee sa ginnaaw, sa ginnaaw di yéey. Kon sëñ Ahmad Saxir Lo mi ñu tuddee suñ daara ji, ah, kon ba mu faatoo kon la daara jee fay. Fii ne amul doom, li ñuy wax doom fii ne amu ko. Amoon na ñeenti soxna, mais Yàlla mooy ko doom. 88 la génne àdduna, tey la daara ji gën a dox. Kon léegi war nañu laaj suñu bopp, kon lan mooy Alxuraan? Kon li suñu borom ne maa yore da maa téere bi, maa ko wàcce, waaye maa koy sàmmal sama bopp. Ah, ku ci jàpp dañ cee war a jàpp, ku ci jàppale dañ cee war a jàpp. Kon muy téere boo xam ne Serigne Touba nee na mooy sama xarit, moom mooy sama soppe, doyloo naa ko ba du ma dem ci docteur. Waaye daa am lu ci tega nag lu sew loo xam ne dama koy faral di wax te njëkk gi sama bopp nag, ndax li may wax lépp nag du yàgg dama àgg fenn ba tax may wax ak kenn. Man ci boppam maa gën a dëng ñëpp, maa gën a doye di ñëpp. Waaye lam ca teg ci aw maanaam ci kam seetlu nee na képp ku ma bëgg, képp ku ma bëgg da ngay boroom xel. Woma la nag a ngay wëndeelu kër moom da ngay dégg ñu ne Sëñ Tuubaa rek nga topp ne Sëñ Tuubaa, déedéet. Sëñ Tuubaa nee na surtout nag rawatina nga am foo nekkoon. Loolu xam ngeen li ma bëgg a wax, am foo nekkoon ci benn tarix wala am foo nekkoon ci beneen diine, ñëw seetantal Sëñ Tuubaa sax gën a gëm Sëñ Tuubaa, gën a gëm Sëñ Tuubaa ñi ci juddu. Sëñ Tuubaa nee na foo fekk ku mel noonu, bëgg gi ma bëgg Alxuraan li ma bëggee. Bihi yuhibbunu labib yàlla bu xayri laqabi wa xalilun wa habib lii moo xam ne li am tabib, waaye bihi yuhibbunu labib yàlla bu xayri laqabi. Alxuraan sama xarit, Alxuraan sama soppe, Alxuraan sama docteur, doyloo naa ko ba du ma dem ci hôpital. Waaye nee na képp ko am xel, labib mooy ko am xelam di ko jëfandikoo te muy lu baax. Gis nga inna fi zaalika la ayatin li ulil albab, inna fi zaalika la ayatin li qawmin yaqiluun. Maanaam suñu borom wax na ko ci Alxuraan ay yoon yoon. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na yow téere bii may jàkkaar lool, mu ne ko yaay sama àndandoo ba àjjana. Moo tax léeg-léegi damay ci xaw di tontuwaale ñi naan kenn mënalul kenn dara. Yow yaa mënalul sa bopp dara, wala yow ka nga yaakaar wala la nga gëm moo mënalul boppam dara. Waaye ñun kin am gëm na fi, gëm na lim am, xam na lim am, te wóolu na fa mu jëm. Ñun nag ñoo war a lijjanti suñu diggante. Li may faral di wax chaque jour, xam naa ñàkku ne côté boobu laay daanele. Maanaam Sëñ Tuubaa nee na anta rafiqi li jinaan, yow Alxuraan yaay sama àndandoo ba aljana. Xam nga ni ki wóolu bopp ba ne nangam li yaay sama àndandoo ba aljana, kooku kon problème dugg maanaam dugg aljana yaa ko lijjanti, mais moom lijjanteetu ko. Te loolu firnde bi ma ci mën a seede, ki ma jàngal xam-xam nga xam ne bu dee fukk mën naa ne juróom-ñeentee moom ak jàngal fi ne ni mi ngi dund ab tijaan. Yàlla na suñu borom gën a guddal fan, muy Alaaji Magi Malik. Baayam bi mu bindee kaamil da ko jox Sëñ Tuubaa. Loolu nag dina jaaxal ñu bari li tax ma ne moom ab tijaan la, yaakaar naa leere naa ko fii ci naafile yi weesu. Waaye chaque jour rek maanaam ay firnde lay indi. Moom nee na baayam bi mu bindee kaamil jox ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa topp ko Baqara ba Naasi ne ko diw doomi diw asa kaamil bi wow na lool, wow na lool, wow na mooy amul dara du ci yàq. Waaye maa ngi lay xamal leen bis boo ko fëttulee, maanaam boo ko fàttewulee, yow man xëy am fu ma nekk ci àjjana man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ma nekk. Kooku sa waay est-ce que am na problème mu dugal boppam àjjana? Yow yaa war a lijjanti ba xam moom lim la wax, yow yaa war a lijjanti man est-ce que man ni ma war a mel est-ce que mel na ko. Nee na baayam dem na ba nekk ci feebaru sukuraat, naan kon ni ma mokkale Alxuraan moo ma gën a leer sama rëdd baaraam yi ngir lan la ko ci Sëñ Tuubaa waxoon. Waaw, foofu ma def benn entre parenthèse lu ko yóbbu ci tijaan, lii leen yóbbu ci tijaan sax laay wax. Seen baay dana leen tund Waalo yi, te ba tey fi ne ni boo demee dafaa feeñ tund Waalo yi, donte xaw naa soppi, mais mu ne leen tund Waalo yi ay maanaam ñi nga xam ne maanaam ñu ci bari ay maanaam ay tijaan lan, te bañ ñaa ëllëg wan leen ginnaaw ñu teg ci deru Sëñ Tuubaa dara lu ñaaw, kon àndi leen ak ñoom fan jëm, ñoom loolu leen yóbbu ci tijaan. Waaye tey bu toogoon ba may bu xam lay wax Sëñ Tuubaa ba ne laa kii nii taal bi Seex la, da ngay déedéet. Wax na sama baay ne ko bëri na kuñ may indil ndax day yëngu ci wàllu ñaan yëpp tamit day damay wax ci kéemtaanu Sëñ Tuubaa rek. Maanaam wax na sama baay ne ko bëri na kuñ may indil buy ñëw du mënal boppam dara, te loolu man teg naa ci bëri ay yoon yoon fi ne moo fa nekkee di jàng. Ah, mais nee na buy dem dina ànd ak sagom, mais nee na du ma weesoo moom Man la bu sifaay. Foo tamit ab laaj bu may laajaat la, kon ñun lan leen war a jàppe xasida yi? Waaw, ki nga xam ne moom maanaam weer di salaat fatiha la, doo di Sëñ Tuubaa sax lépp la daan joxe, mais ci li nga mën a dégg nii ci nit, xam nga danga naan murit, tijaan, xaadir, laayeen, kon ku nekk am na ay kuréel, mais yow kële bëgg ci kuréel gee ne man lu may ñaan ci an xasida Sëñ Tuubaa laa koy ñaan, Yàlla wuy sama. Kon ñun ñi juudi ci yoon wi, kon ñun lan leen war a jàppe xasida yi? Loolu tamit ab laaj ba may laaj, xëy na loolu nekkul tam bi. Dégg nga, ma démb rek maa ngi seetaan ci YouTube bi benn waa joo xam ne xaw ma Jàllo la sant, mooy ñiy faj xaw ma garabu yi, yaakaar naa ne am nañu ko xam, mi ngi fii si Kambaaw la xaw ma. Moom daa wax ne am ñaseen la, am ñaseen la, waaye nee na lu Sëñ Tuubaa amul soxla ma ko. Daal di wax li tax nag mu wax ko, wax ay ñaan yu bari, wax ay yoo xam ne Sëñ Tuubaa da ko feeñ ci gént, mais nee na teewul am ñaseen la. Foofu xëy na loolu nekkul tamit bi moo doon Sëñ Tuubaa ak Alxuraan. Fi ñuy daana la rek mooy ñu gën a sàmma téere bi. Sàmma téere bi nag tegtaloo ne dañ cee man dara wala dañ cee ñàkk man dara. Alxuraan Yàlla moo ko sàmmal boppam. Li ma bëgg a wax mooy, te dinaa ko faral di wax ci jotaay yu bari, am murit war naa ginnaawal leneen ba mu des Alxuraan, ndax sa waay da ciy def lu kenn defut, liggéey ci lu kenn liggéeyut, waxuñu ko ci par parloo, chaque jour dama koy wax. Kon nag yow mi ne moom nga gëm, te bu ne la woon deewal nga dee, Sëñ Muntaxa mii tey fi ne ni xam nga nee na baare na dëkk bi, tey bu ne woon képp ki murit ana fanaan ci Tuubaa, bu soobee Yàlla gendarme ne dañ leen yóbbaale ñoom. Waaw, loolu li mu bëgg a wax mooy gëm-gëm bi am ci Sëñ Tuubaa. Kon kooku lim ne mooy sama yaakaar, lim ne ëllëg yaakaar moo fa dara lu dul Alxuraan, wala mu ne Alxuraan mooy sama bunt ci suñu borom bi ka saatu maa kaw nii noonu saalik. Kon yow mi taalibe nan nga war a jàppe loola? Waaw, te xam ne may yi mi wax yëpp am na. Léegi nag ñu ñoo war a lijjanti suñu diggante. Fi may daanee la nga xam ne a day dëgg loolu, sëñ Moulum ñu Dagana rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, bi sëriñ bi bindee li kulli man bi yata'allaqa najaa min kadir dunya fi yow mi najaa. Tey fii ne foo ko wax nit ñi kontaan, fi tasu génne 5000 jox la wala 10 000 jox la, na ndax daa neex si xol. Mais sëñ Moulum ñu Dagana dafa jooy jooy metti, ñu ne ko looy jooy? Mu ne damaa xamul ni ma bëggee laa ajoo wala ni sëriñ bi bëggee ku ko ajoo noonu la ajoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا